Bu bees la ubbi la, ubbi waat naa ko. Abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Fauteuil, jënd sa frigo, jënd sa waañ, jënd, comprendre nga, defar, gérer. Elle avait volé l'argent de son papa pour aller au Dubaï, à Dubaï. Non, loolu lépp mën naa nekk, mais nag liggéey a koy maye. Démb boo ko gisee, ndeysaan, ni mu firee démb lay doo ko def live bu firi bi mu dalee live ba tey démb, parce que endroit bi mu nekk endroit bu rafet la et tout, mais mu ngi firi, mu ngi xappi, mu ngi jaabante, mu ngi dem di jël coca, dem di ñëw. Mu leer la ni kii ndeysaan bëgg na lii, bëgg na ko. Xam nga ba mu dalee live ba tey mosoo leen ko gis mu jóg di jël ay coca nii ci benn chaise ginnaaw rek lay toog nii, wala mu toog ci fauteuil bu rouge bi. Mais démb gis nañ ko au moins jaabante, wane kii fii, filmer fii, xaw a filmer waañ bi. Waaye valise bee ma jooyloo, valise bee ma jooyloo, valise bee ma jooyloo. Valise bi am na benn instant fi mu jë ki kiyee valise bi. Xaaral ma xool valise bi mu ñuux yére. Xaaral kiyaat ama dane lu ma capturé waatoon. Xoola, xoola valise di dibi bi. Yaa ngi seen valise bi fi mu ko sànni. Xoola ñetti robe AliExpress. Waa léegi diw bi nii ci biir nii, diw bi lan la? Xanaa amul chariot kii, xanaa amul trousseau boo xam ne ci ngay def diw? Man de su may voyager am naa trousseau boo xam ne ci laay def diw yeeg kii yeeg yooyu. Xoola diw yi dafa ñëw sànni ko. Xoola, xoola njàmpe bi, lépp la jël rek nëppaale ko noonu. Xoola diw yeeg kii. Mais léegi diw yi mën na tuuru ci yére yi, ma chérie. Diw yi da ngay wut sa benn trousseau boo xam ne pour à la prochaine ak perruque bi. Ya xoola perruque bi yëpp da koo ñuuxandoo ci valise bi. Beneen yoon dinaa la woon ni ñuy ranger valise. Yaa ngi dégg? Beneen yoon da ngay jël kii, da ngay jël benn genre trousseau fa ngay def sa pâte dentifrice, sa brosse ak sa yooyu noonu. Ci trousseau bi nga koy def ak yooyu. Léegi beneen trousseau bi ci ngay def sa diw yi, def ci sa kii yi, def ci sa yooyu nga xamante ne à part lay doon. Noonu la ñuy def. Kenn du jël valise nii rek di ci sànni diw yeeg noonu. Il faut avoir une petite trousse. Kii nee na parfum 5 euros bi. Démb da doon caméra, bàyyiw ci xel. Xoolal valise bi, gën naa leer nii sax. Mu jël valise bi nii daal di teg. Démb damaa reetaan ba sama biir bi di metti. Yaa ngi dégg? Xool ko rangé bi rek. Xoolal rek déjà, xoolal ni mu rangé valise bi rek. Xoolal ni mu rangé valise bi. Foog nga ne kuy tukki dina rangé nii valise? Jël diw yeeg perruque yaag njàmpe yaag lépp la jël xëpp ci kawam. Da ngay conseil ni à la prochaine, chérie, da ngay wut trousseau. Boo wutee sa trousseau boo xam ne sa make-up ci lay nekk, nga wutaat beneen trousseau boo xam ne ci ngay dugal sa gel de douche yooyu nga teg noonu ci kaw yére yi, parce que mën na cee tuuru. Dugal ci sa kii yeeg yooyu, yaa ma gën a xam. Yaa ngi dégg? Léegi comme des fois liquide yi, xoola, comme liquide yeeg yooyu noonu, da ngay éviter, da ngay éviter. Te bu beneen yoonatee da ngay jël yu ndaw yi, parce que à tout moment mën nañ koo sànni bu fekkee da nga koo kii nii. Non, man damaa gën a jaxasoo abi.
Waa abi, dama lay laaj ndax valise milliardaire dina mel nii. Valise milliardaire, en tant que milliardaire buy voyager, valise milliardaire dina mel nii. Damay laajte rek ndax, damay laajte rek ndax valise milliardaire. On peut ranger une valise comme ça? Xoolal diw yi, dafa jël diw yi, xoolal côté bu rose bee ne fa la teg njàmpe yi. Gis nga côté bii nii fa la njàmpe yi nekk ak silip yeeg laytaa yi. Xoolal, xoolal lem bi, lemul de, dafa wëndeel la ñuux rek teg. Xoolal lem bi, côté bi yaa ngi gis fa la njàmpe yi nekk, silip yi forox yeeg soutien yi. Xoolal diw bi, diw baa ngi nii. Yéen ñi ko doon laaj référence su kii bi ba pare, sénégalais yi foo nañ, sénégalais yi jàpp diw di bi naan ko salé di koor nga jox ñu référence bi, mu naan duwaay. Yéen ñi doon laaj lee di kooru dibi bi, ref baa ngi nii bu jaune bi. Référence su lait du corps baa ngi nii ci biir valise bi. Seen milliardaire bi, valise milliardaire baa ngi nii, nii la wàccee Tunisie. Ba pare ma chérie, lii moo lay woon ne la appartement bi dafa war a jóge tey wala suba, parce que boo fa doon yàgg xanaa di nga ubbi yére yi rangele ko sax nag ci armoire bi. Wax dëgg Yàlla ak yonent bi, ah man dama jaxasoo en tant que milliardaire. Ah, kii nee na diw bi les Marseille la. Diw bi ñaata lay jar chéri? Kii nee na lii crème vite fait la. Non, ba pare seen, ba pare jamaïcain yi foo, jamaïcain yi foo. Kii nee na lait di coco la, nee na man coco bati bi may diwoo Sénégal lay jóge. Xam nga kon moom yi muy def man moom lay jël man di ma ko jiiñ. Moom yi muy def 8 euros yi muy def man lay jël di ko jiiñ. Non non, lii démb su ma rayul. Billaahi non, dafa désordonné de. Xoolal fi mu toog noonu rek. Déjà li lay won ne dafa désordonné rek, yére yi mu ngi ko sànni. Xoolal loolu, dafa mel ni photo woon naa ko, xaaral ma xool ko. Yére yi ni mu ko juugee. Xoolal ni mu juugee yére yi, xoolal, xoolal ni mu sànnee yére yi, xoolal fauteuil bi la, xoolal lii, xoolal dafa sànni, xoolal, xoolal ni mu sànnee yére yi, gis nga, xoolal. Xoolal, gis nga. Xoolal kii baa ngi nii, mbaxana maa ngi nii, yaa ngi gis mbaxana mi. Xoolal mbaxana maa ngi nii, xoolal mbaxana mi ni mu ko sànnee, xoolal yére yi ni mu ko sànnee, xoolal valise baa ngi nii, nii la duggee ci appartement bi, xoolal nii la sànnee yére yi. Bii nii manteau bi la, waa gis nga manteau bi la sànni nii, xoolal, xoolal daal yi fi mu ko ñuux nii. Waa manteau doo jël sa kii nuñ koy wax sa cintre, doo jël sa cintre nga lonk ko ci biir kii bi, tubaarikàlla macha allah. Xoola manteau bi dafa sànni lii, moom moo lay wan ne xoola salte désordonné. Gis nga damaa mujj jaxasoo. Non, boobu milliardaire bu désordonné. Ah man kay damaa jommi. Manteau bi moom mbaa du mujj froissé.
Manteau kat dangay jël nag tubaarikàlla sa cintre. Ah, lii kay tubaarikàlla nag dafa ruslu. Manteau bi nga sànni noonu, doo jël sa cintre ak col gi daal di koy dugal ci biir armoire yi. Appartement yi day am armoire ak hôtel yeeg yëpp, suite bi. Li mooy jigéen bu désordonné moom, danga koy xoolee nga xam ne dafa salte. Billaahi billaay, boo xoolee démb ni mu tasaaree bagage yi, caméra bi bu demee ci bagage yi rek nga gis da koy dawalewaat fépp, fu ne la sànni, fu ne la sànni, fu ne mu sànni fa. Milliardaire bu ñëpp xoodam. Waaw, daa xaye di kay cim xaye dina de. Ça se voit suy live. Man kay looloo ma jaaxal. Non, non, elle n'a pas propre, salte na moom. Yii salte bi kay moom danga koy gis ci moom. Milliardaire bu am te envoie jamais devant lui. Waa tiit ñoo démb dama ko reetaan ba sonn. Boo ko xoolee rek xam ko. Billaahi yow man ay reetaan la ma def démb de. Live fam ba falaa ne mujj gi nag, live ba nag daa yàgg. Dama seetaan ba mujj gi ma ne ah, dibi daal live fam bi yàgg na, xaaral ma dem. Frigo bi ay desitu Coca Cola ñoo fa nekk, ay desitu Coca. Xanaa gisoo bi mu koy ubbi noonu ba di ko wane naan frigo baa ngi nii, daal di jël caméra bi dawalaat waa ici c'est les toilettes, daal ne kii baa ngi nii. Mu leer la ne kii bëgg na ndeysaan nekk ci appartement am, am vie bu luxe boobu. Mais loolu ma chérie liggéey koy maye, mën nga ko. Daa traumatisé wu sirisik bi. Man de damay da xalaat rek man la daloon kee dal ko. Dafa mel ni nag mu ngi ci yoon bi de, parce que yi muy def nii yëpp daaw ko def. Sirisik bi est-ce que yéegul ci bopp bi? Démb moom dafa firi, dafa firi. Waa démb dafa firi parce que endroit bi la, endroit bi mu toog la de, endroit jàmbur bi, appartement meublé jàmbur bi moo tax mu firi. Gisoo démb ni mu doon wanee douche yi sax, ndeysaan da koo filmer douche yi, canapé yi, mu ngi filmer canapé yi. Xoolal ba pare di dóor naan nii canapé bi, ici c'est les canapés, daal ne nii daa di dóor, daa di jël kii bi daal ne douche baa ngi nii. Même douche bi sax ndeysaan da koo wane, siège anglaise bi nii, room kii. Commentaire yi naan ko mbaa boo demee Dubaï dañu defal room kii, room tour. Commentaire yi naan ko mbaa dañu defal room tour, mu naan leen non non non, est-ce que soxna Aïdara moom da leen defal room tour? Non, man fi may tëdd sama vie privée la, duma ko wane. Loolu de du ko def këram, waaye yow fan la koy def? Yow mi dooma bàyyi. Dama so no démb no démb moom laay fam bi moom neex na wax dëgg Yàlla. Man di démb man moom wéttali na ma. Ah, man mii la gën a rey de, maa reetaan ba sama biir bi di metti. Ñu lay jaxase ak Ndeya Beauté. Man dama faale sax ku dul Ndeya Beauté. Man nan la ma mënee jaxase ak Ndeya Beauté? Man maa ko wax, ñoom ñëpp kenn fayu ci di. Ah vraiment, ñoom fayuñu, dañuy def publicité moo tax ñu leen di filmer. Loolu kay man maa ko wax. Ah vraiment, ki neen dangaa sida, sida du xas ma chérie. Wax dëgg Yàlla, sida bi man accepté naa ko di bu yàgg, moom moo fi nekk di ko répété rek. Man kay nee naa ko wax dëgg Yàlla ak yonent bi, tata sida dëkk bi yëngu. Loolu depuis daaw accepté naa ko. Maa ngi def samay dépilation ak samay traitement, ñaanal leen ma wér. Du noonu, sida bi nangu naa ko yàgg na. Loolu moo wax dëgg Yàlla nekkatul xas rok sida rek ci digg réew mi. Lu mu wax nee na magul Gibson. Dëgg la, moo Gibson a maase. Gibson mu ngi dugg 11 ans wam nii. Xam nga moom jaxasoo moo tax. Xam nga man maa ngi nii, maa ngi koy cottal lu neex te laalu ma ko. Man dama koy cuq rek mu tàq.
Man xam nga saagaw ma, yuuxuw ma, débordé wu ma, waxuma dara. Loo xamante ne da koy gis. Waxuma dara ba tey, ba tey saagaw ma, yuuxuw ma. Moi je suis au calme. Yaa ngi dégg, je suis au calme. Waaw, man maa ngi calme, maa ngi koy cottal nii te sama voix demul. Damay ñëw rek am lu ma cuq lu neex, bàyyi ko fi. Bu génnee wax ay bal. Démb live na plus de 5 heures de temps. Waaw, vraiment, wax dëgg Yàlla, non. Te man heure bu taalee man damay dem toog di ko seetaan. Démb seetaan naa ko, démb damaa ree bay jooy ci sama kër gi fi ma toog. Démb seetaan naa ko de. Dëgg la, Gibson Bambilor. Man kaay man ma wax leen lenn. Comme ñoom sénégalais yi, ñoom ni ñu gaawee. Rox le P de BBL c'est combien? Lu ma ci xam chéri, bind leen nga laaj leen. Da nga leen di bind nga laaj leen. Man moom awma ci soxla. Waa, mu ngi noonu. Ki nee na waaw, ah, sida léegi nekkatul problème. Yow, sida nekkatul dara. Mën nga koo am, am sa copain, mën nga koo am sax nga accoucher te xale bi. Waaw kay, ma jaarale waale ko fa sax, sensibiliser waale leen. Comprendre nga, feebar bi nekkatul feebaru dara. Mën nga koo am di def sa vie di happy. Est-ce que tu vois un petit peu? Non, mën nga koo am, nga am jëkkër ba am ci doom, sa doom mën na ñëw juddu, mën koo bañ a, mën na koo sax bañ a am. Parce que léegi macha Allah suñu docteur yi dañoo xarañ, médicament yi xarañ. Di leen wax big up ci société bi ngeen bokk. Waaw waaw, mi ngi noonu. Sida du dara. Sida am na feebar yi ko gën a metti, ay infection, ay insuffisance rénale, feebar yi gaaw a rey. Mën nga koo am di dund ak moom. Waaw, mën nga koo am di dund ak moom, di xappi, ah, di def lu la saf. On peut vivre avec le VIH, ma chérie. Loolu amul benn problème. Mi ngi noonu. C'est que xam nga lu tax affaire malade yooyu buñ la ko waxee, soo koy weddi dangay dénigrer ñi ko am, parce que feebar la, jombul kenn, jombul keneen ak keneen. Affaire feebar dafa xaw a kii. Te comme man damay liggéey ci wàllu santé, dama xam ñi nga xamante ne dañuy am ay cancer, dañuy am ay kii, li ñuy dund dafa metti, li ñuy souffrir. Moo tax yooyu man heure bu ñëwee rek dama ci jàllale waale benn message, xaw a am lu ma ci pëtëx ndollu, daal di sensibiliser waale. Mu ngi noonu, parce que lu mel ni ay feebar cancer, diabète, genre truc yooyu noonu dafa kii. Te nit na da ngay am hauteur, da ngay am esprit de dépassement. Man benn phénomène laa boo xam ne dunduma man pour nit ñi, du dëgg. Man damay dund sama dund bopp, di dem ak sama xel ak sama xalaat. Man kenn du ma waye di loo may tax di nekk fii di dénigrer ñi feebar wala di dénigrer ñi nga xam ne dañoo am maladie yoo xam ne dafa xaw a sensible, affaire feebar. Moo tax yooyu bu ñëwee rek damay accepter dugalaale sama benn sensibilisation. Mu ngi noonu, tappate leen. Waaw waaw, Queen sama waa ji, Queen, ci loo nekk? Yaa ngi ci jàmm? Lim mënul non, parce que feebar jombul kenn. Waaw, feebar jombul kenn. Te léegi feebar yi léegi dafa bari, te nit ñi léegi dañuy feebar rek, surtout ma cancer bi. Xoolal kii nii gaañu barki Dembo Njaay, nu mu tudd, jabaru Aria Chene bi, 32 ans la am, te cancer bi moom moo ko rey. Waa, cancer bi moom moo ko rey. Léegi yow tey boo toogee, yow nday mare mere naa la de. Démb ba tey ñu ngi lay woo, jotuñu la. House Tokyo, génnal ci li nga nekk. Démb dugal nañ la ci appel bi ñaari yoon nga cenc. Ah, lan lu xew sama xarit bi? Waa, mu ngi noonu, Sadia Sabe. Waa, mu ngi noonu, xale bu rafet. Xam nga kooku tey génnal ci li nga nekk, saay saay nga torop. Xam nga tey kooku 32 ans la am, mu gaañu ci cancer. Tey bu nit ñëwee saaga ñi nga xam ne dañoo cancer, xam nga yaayam xolam du neex. Comprendre nga?
Comprendre nga? Tey am na koo xam ne peut-être am na feebaru quatre lettres bi. Léegi tey boo ñëwee nga dénigrer genre feebar boobu rek, moom mi nga xamante ne amee na feebar bi déjà, yow yokk nga yow feebaram, déjà yow yokk nga feebaram ki nga xam ne dafa amee feebar boobu. Moo tax nit ñi buñ la poussé ci yenn yi, parce que tey am na ñoo xam ne am nañ feebar boobu peut-être di ko doxaale, peut-être ñu ngi lay seetaan, peut-être am na ñoo xam ne am nañ ko, ñu ngi wéttalikoo sa live. Yaa ngi dégg? Tey am na noo ci waxee rek da nga leen vexé. Moo tax affaire feebar dafa sensible. Tey da ngay gis ki nga xam ne dafa am dialyse, muy dem chaque jour ñuy dindi deretam. Comprendre nga? Ki nga xam ne dafa cancer, nekk ci dernière phase, di dagg karawam, genre yooyu dafa sensible. Moo tax même man bu ma ko nangoo tegoo sax, ma tegoo ko jàllale waale ci sama message, sensibiliser waale, parce que am nañ suñu yaay ñii jabet bi moom moo leen rey. Tey am na ñoo xamante ne seen yaay cancer moom moo leen yóbbu. Tey ñu wax la ne la yow dangaa cancer, nga toog fii naan dimbali ma, dimbali ma, musal ma ci feebar boobu. Ka déjà ki ko am, yow yaa ngi koy vexé, te tam yaa ngi yokk feebaram. Xam nga réseau yi neex na, mais nag il faut ñuy dem tuuti ak suñu xel, parce que man damay tiim ay malade, di tiim néew. Man 2 fan ñett yu ma toog dinaa tiim néew, parce que Seydina Muhammad, lu garaaw laa leen di wax ni. Keroog rek moo ci mujj. Keroog am naa ngoon gis ma may defar koo xamante ne mu ngi sukuraat, koo xam ne mu ngi sukuraat nii, di sukuraat sukuraat bu metti, billaahi wallaahi wal kitaabi naan. Te ndeysaan dama bëggoon rukulaa la ma doon woowee, mënul sama tur bi. Heure bu ma gisee danaan ma rukulaa, dama bëggoon rukulaa, rukulaa. Ma tiim ko nii muy sukuraat di sukuraat. Man ma wàcc 20 heures ñibbi. Après bi ma xëyaatee lañ ne ma génn na àdduna démb ci ay 22 heures. Déjà damaa ñibbi 2 heures de temps mu gaañu. Man duma toog 2 fan te tiimuma néew ku génn àdduna. Des fois nit day génn àdduna nii ci lal bi mu tëdd nii, ñun ñoo koy jël fi ñu koy teg noonu, ñun ñoo koy jàppoo, man ak sama yeneen collègue yi, jël ko teg ko ci kii bi, defar ko, dindi lal bi, dindi lépp, daa di tëj néeg bi, tegal ko benn fleur ci buntu néegam pour ku ñëw xam ne néeg bi ki fi nekkoon dafa décédé, daa di tëj dem. Kon man waruma toog di wax ci affaire ku feebar. Non, non, parce que dafa sensible. Nit mën na feebar tey toog di wéttali ko live bi, nga wax ci maladie mu vexé ko, yokk kiyam. Moo tax man non, chaque jour, chaque jour de damay tiim tiim. Tey mën nga dem liggéeyi, tey mën nga kenn nga defar ko nii ba mu baax, jox ko mu lekk, toppatoo ko. Après une heure ñu ne nañ woo Krankenwagen, maanaam kii bi nga xamante ne moom mooy ñëw di ko yóbbu hôpital. Krankenwagen nu mu tuddati, ambulance. Ambulance bi day ñëw ñu yóbbu hôpital. Après une heure dañuy woote waat nañu gaañu na. Billaahi, dañuy ñëw ne gaañu na. Kon nag man ci domaine bi nga xam ne man ci laa yëngu, man duma ci dénigrer nit. Moo tax yii muy wax nii yëpp ay reetaan rek la may def, damay toog rek noppi, duma ci justifié wu, duma ko, parce que dof la. Xam nga dof moom moo tax ngay wax ci cadre maladie wala dara. Xam nga feebar Yàlla moom moo koy teg nit, te ñun ñëpp rawuñu, ñun ñi ñëpp xamaguñu lan moo ñu dal ëllëg, parce que ñu ngi dund, parce que ñi ko doon am dañoo ñëw ànd ak seen santé. Tey cancer bi nit ñi tëbuñu tëb rek am ko. Da ngay gis xale bu nekk ci digg nëndam, jékki saay mu dab ko. AVC bi tamit comme noonu, da ngay gis koo xam ne day jékki saay rek, comme kaawu Ndey Xadi bi, mu lekk yàpp, jékki saay ñu ne AVC na, gémmiñ gi demee côté, tànk bi demee côté, tànk bi. Comprendre nga? Kon nag ñooñu dañ leen a war a soutenir, Di leen wax ne leen feebar bi dañ koy partager ak yéen, parce que xamoo leen sax affaire cancer. Des fois da ngeen di gis koo xam ne day am cancer, muy wat boppam nii, nga gis famille yëpp jël tëndal tam di wataale seen bopp, maanaam di ko soutenir, di ko wan ne ko ñu ngi ànd ak yow ci feebar bi. Tubaab bi noonu la ñuy def, bu seen doom cancer wala seen jabar bu tolloo fi muy wate karaw gi noonu, ñoom ñëpp dañu yor seen tondeuse wat seen karaw yi pour rek wan ko mbëggeel gi, wan ko wan ne ko ñun ñu ngi lay soutenir, ñu ngi ànd ak yow ci sa feebar. Parce que defe naa ni ñi nga xamante ne dañoo feebar, ñun ñoo leen war a soutenir, ñun ñoo leen war a jàppale, mais waruñu leen a dénigrer. Man sama live bi ñi koy seetaan la plupart ñu bari mooy ñi nga xam ne dañoo feebar. Am na sama benn yaay boo xam mu ngi Belgique, moom ci chaise roulante lay toog. Xam nga kooku tey su ma ñëwee wax dara ñi nga xam ne dañoo AVC, te pourtant dafa AVC, sama benn yaay la, mu ngi ci live bi, ci chaise roulante lay toog. Waa sama doom ji nuyu naa la Chocono stress, ci chaise roulante lay toog, dafa amee AVC, xaw ma daf da koo jëlee ci genre accident yooyu. Te sama yaay la, damay woo tout le temps di waxtaan ak man ne ma man de yow yaa may wéttali maa fi et tout. Léegi su ma ñëwee tey ma wax safaan ci ñi nga xam ne dañoo AVC, déjà man vexé naa sama benn yaayu bopp boo xam ne sama yaay bu ma bëgg la, chaque jour damay woo. Comprendre nga? Europe soo fi jëlewul xel, ah bu yeboo nga ñibbi, parce que Europe dafay defar nit. Am na comportement yu bari yoo xamante ne fii boo fi yàggee doo ko comporté woo, parce que dangay xam, dangay xam. Moo tax nag léegi ñoom seen problème, man damaa xam àdduna mën a muñ te ñoom mënuñoo muñ. Dangay xool waa soo fa ji waa, parce que Europe soo fi jëlewul xaalis di nga fi jële xel mu sell, di nga fi jële lu bare bare bare. Man mën naa ñoom di leen manipuler, ñuy génn di wane seen comportement, di wane, te man duma ci takk, duma ci laal. Te man jeu boobu man laay jouer ak ñoom. Man dama leen di cuq ñu génn wane seen mécontentement, wane seen mer, wane seen caractère, justifié wu, wax a wax a wax, def lii, def lii, def lii. Man da ngeen ma mës a gis may toog fi naan man maa ngi justifié wu? Est-ce que mës ngeen maa gis ma toog fii naan maa ngi justifié wu? Parce que ay dof laa sekkal. Booy xuloog ay dof da nga leen di cuq, boo leen cuqee bàyyi leen ñoom ñu tàq. Mais nag man kenn duma waye di loo, jamais de la vie. Àdduna du yàgg ba muy dénigrer fii sama life ñi nga xamante ne ah Yàlla da leen a nattu, parce que nattu bi leen dal man mii jomb ma, jombul sama njaboot, te dama am sama njaboot. Fii da ngay gis xale yu ndaw yoo xam ne dañuy am jabet. Man am naa sama collègue boo xam ne doom ji jabet la am, doom ji 8 ans la am, te doom ji day pikiiru. Am na xale yoo xam ne dañoo amee jabet. Waa léegi man tey bu ma toogee fii naan waaw sa ndey jabet a ko rey ñu dagg tànk bi, pourtant life bi am na ci koo xam ne peut-être même feebar boobu moo dal yaayam wala mu dal papam wala mu dal doomam. Déjà yow kon képp ku am jabet rek vexé waale nga ko. Man nag yooyu laay bañ man mu dal ma. Moo tax fii xale yi ndaw dañuy am jabet. Man am naa sama collègue boo xam doom ji 8 ans la am, day pikiiru. Doom ji des fois jabet bi jàpp ko, des fois mu crise mu metti, 8 ans billaahi. Des fois day liggéey ba mu yàgg ñu woo ko ne ko xale bi daan na crise, mu bàyyi lépp li mu doon def dem. Xam nga kon tey su ma toogee nii di wax ci jabeti gi, te àdduna dafa gudd tànk, te ñun ñu ngi dund te xamuñu lan moo ñuy dal. Je touche du bois. Waa dëgg la nag, billaahi fi may waxee dafa sori de. Damay wax te dégg-dégg la laaj. Peut-être ñi nga xam ne am nañ dégg-dégg tuuti dinañ comprendre. Man am naa xarit boo xam ne doom ji dafa am jabet, am naa ay xarit yu cancer, am naa ay xarit yoo xam ne am nañ insuffisance rénale, am naa xarit yoo xam ne ay kii lañ. Am naa comme fi may liggéey noonu, Station bi ma nekk dementia la, dem nan lañ koy waxee? Dementia moo nekk ñi nga xam dañu am feebaru naax, ñi nga xam dañuy comporté woo comme xale. Xaw ma ne nuñ koy waxee ci français, mooy ñi nga xam ne dañuy comporté comme xale, xamatuñ li xew. Njaboot dafay moytu, dëgg la. Mu ngi noonu demen waa Alzheimer nu mu tudd français? Alzheimer xaw ma daal. Ah, français noonu la tudd, feebaru naax moo tudd Alzheimer. Yàlla baax na. Léegi xam nga Alzheimer, luy loolu lan mooy Alzheimer? Démence, démence daal laa ci xam. Français nu mu tudd? Kii lu mu wax? Bul gañ sa bopp. Ah, dama rox ak alphabet bi Alzheimer. Ah, français moo tudd Alzheimer. Ok, léegi xam nga am na ñoo xam ne dañuy kii sax buñ ko tegee nii, boo jàppul seen loxo nii, wan leen ni xaw leen a ñamal sax, wan leen ne leen nii lii ni lekk la. Allemagne fi am na ñoo xam ne à partir de 18 ans dañ koy am, à partir de 17 ans. Xam nga ñun dañ naan ñi nga xam ne dañoo màgget seen dëgg la. À partir de 20 ans, man gis naa ci 20 ans, 25 ans, 18 ans sax am na. Am na kay, teel na, billaahi am na, wóor na Yàlla am na. Am na ñoo xam ne à partir de âge boobu noonu moom lañ koy am, mais ñun dañoo foog ne ñi nga xam ne dañoo màgget rek ñoom ñoo koy am, naax genre truc yooyu. Amul âge, xale da koy am, mag da koy am. Àdduna dafa gudd tànk, te booy dox ci àdduna, waa caane maa ngi lay nuyu, te booy dox ci àdduna boo yoree njaboot dangay moytu di ngay dénigrer ci ñi nga xam ne Yàlla da leen teg yenn nattu yi. Waa parce que loolu tey Yàlla mën na laa jéppi teg ko sa njaboot wala mu teg la ko. Moo tax te affaire feebar dafa doy waar, ñu bari dañoo feebar. Am na ñoo xam ne laay fi lañuy taal di wéttaliku, tey am na ñoo xam ne dañoo amee cancer, bu ñu xëyee dañuy toog di seetaan rox. Tey am na man am na koo xam ne nee na ma man damaa feebaroon, yow yaa tax ma wér. Léegi kooku tey bu toogee fii dégg fi tey ñu tudd feebaram, est-ce que kooku tey cofeel bi mu amoon ci rox tey du ko wàññi? Wala tey fonk bi ma fonkoon ak fi ma tegoon, est-ce que kon du ko dindi? Ah, réseaux sociaux yi géem la rek, waaye bu mu taxit mu ngi noonu. Moo tax chaque jour dañuy ñëw naan waa rox nangam sàngam, man awma problème mu kii borom ñaari tur yi la, kii lesbienne la, kii lii la, kii laa la. Xaare yow moom naan un di nga nam live bi kaay fii. Trouble de comportement, waaw kay gannaaw yow wax nga wax ci. Waaw, man dama feebar, damay doon xas ci loolu. Kii lum wax? Man dama feebar, damay doon xase loolu. Nee na moom dafa li loolu comprendre ma li nga bind. Feebar yi léegi dafa bari de te jombul kenn. Man dama xam li ci ay feebar parce que ci laay liggéey, façon maladie bu nekk ngay gis.
Feebar bu dul feebaru jinne. Comprendre nga? Lépp a am ci àdduna bi, que ce soit ca xaj génnal. Est-ce que yéen ak may dégg? Waaw kay, man moom bu ngeen ñëwee ci man, man maa nekk rond point bi, man dawuma dara de. Waaw, bu ma waxee samay wax, photo ku ngeen jël taf ci man, keeruma ndayu loolu. Noq leen ngeen génn sama live ci biti. Leen rek ngeen di mën toog ci commentaire yi acharné wu. Waaye man bu ma sàlla ñu ko fukki pis sax woddu ma. Sama yëfi bopp laa nekk, sama live bopp. Bu fi commenté waatee turu kenn ci biti. Ah kay, foofu laa yam. Man neexaluma kenn, ku ma buggul bul ñëw sama live. Waaw, waaye man ku toog sànni ma toog jong la. Man ragaluma sama benn moroomu jigéen. TikTok bi fii rox su bàyyiwul kenn. Waaw, ku ma ba nag ma bala, waaye ku toog sànni ma toog sànni. Man duma tey démb laa. Dégg naa bigi kaay, yow mii tam di nga namm live bi. Bigi bu juboowee danga ko koy laaj. TikTok bi rox yow bàyyiwul kenn. Ok, ku ma bawut man duma la bàyyi. Bu yeboo ngeen seen loxo yooyu laay xalaat mu kuuñ. Man awma complexe kenn de fii TikTok bi fii. Ok, ku ma gaaral ma gaaral, ku ma sànni ma sànni la. Ku ma mentionné wul awma ci yow soxla. Ku tuddul sama tur duma tudd sa tur. Waaye sama live moom bu leen fi ñëw di fi waaw. Man ay commentaire yi jaxase man keeruma loolu. Ah waa, loolu lañ mën, dañoo mën a tourner débat. Waaye man daw ma saala yaay ndeer. Man fii boo ñëwee da ngay jël sa médicament ni normal ma la koy sànni. Waa Amina Thiam sama doom ji, nuyu naa la. Yow ado, yow mii man dama la gëj a gis. Nee na ma dellu ci sensibilisation bi. Waa dëgg la, sensibiliser bi de mu ngi noonu. Même baby L yi ak yi ñi ko def ñu ci bëri, xale yi ñu ci bëri wératuñu, dañuy naan ay médicament rek. Wax dëgg na la, dañoo mélangé wu te kiiyuñu ba pare ànduñu. Waaw, yooyu yëpp mën na laa indil problème. Am na risque de. Man de yenn yi taar moom jaraluma ko, wax dëgg Yàlla, ma ragal. Kii lum wax, man dama am feebar mais si ma dal noonu lañu may xasee. Danga am feebar mais ci feebar bi la dal moom lañ lay xasee. Kan moo la koy xasee? Waa l'injustice, jeeg bi togg ci mbana di yàq ci booli, nuyu naa la. Kan moo lay xasee feebar bi? Waa loolu kay waa Sénégal a koy def nag. Tubaarikàlla, dëkk biñ ne mooy dëkku Cheikh Ahmadou Bamba, dëkku sëñ Babacar Sy, dëkku maam Fawad di wele, dëkku maam Jaara ak ba Kunta Njaasaan, yooyu noonu fa lay amee. Xanaa xamoo Sénégal dañuy rey nit, ñuy rey nit de. Yasmin, dangay am sa feebar ñu jekkali la, ñuy jekkali nit de. Maanaam yow mi feebar ñu war la soulager, maanaam ñoom ñoo lay teel a rey, moo tax dee yi bari. Dëkk bi ne ñoom ay jullit lañ lay de. Dangay gis kenn feebar nii ba weññi di ko biiw wala dara, kenn du ko laal. Ah waaw, man maa gën a kontaan. L'injustice tubaarikàlla, Jéeg bi sëy normal, maa ngi lay toccami ko. Dëgg la de, dangay gis nit ki feebar ndeysaan, ñu war koo soutenir, war koo jàppale par rapport ak tubaab bi. Non, non, fii kay Europe, fii kay wàllu santé wala moom problème yoo xamante ne tuuti rek, c'est que Sénégal moom mënta gis nit ku jeex. Waaw, ñoom jeex nit ki warta jeex, ñoom dangay jeex rek, ñoom ku jeex rek ñu ne la yaa sida. Ñoom mënuñoo jeex te xamuñu ne yaram bi tam dafa grave, c'est dangereux. Boo jeexee ñuul, c'est impossible. Boo ñuulee ñu ne dafa am problème, boo jeexee ñu ne dafa am problème. Billaahi, boo kiyee ñu ne dafa am ay souci, boo amee yaram ñu ne ah, yaramam bii du yaramu normal, est-ce que xoromul? Nga jeex ñu ne ah, est-ce que amul feebaru quatre lettres bi? Nga ñuul bàyyi xeesal ñu ne moom de amatul lum di woo, est-ce que ndoxu siti bi sonalu ko? Nga commencé di am ay picc ci kanam yi, ñu naan ah, feebar bu bon bi de ay picc lay génne, kanam gi ngi génne ay picc, yaram baa ngi génne ay picc, baadu ci feebar bon bi da koo dal. Yaa ngi dégg, sa tànk yi commencé am góom, ñu ne dañ koo sànni kot. Nga faqastalu ñu ne jinnee ko fel mu daanu. Nga faqastalu sa tànk am góom, nga xeesal, xeesal bi infecté wu, wala nga fekk jabet. Xam nga mën nga xeesal nii, sa tànk tegu ci seize, wala nga faqastalu góom bi, wala nga am jabet, góom bi mën na dem ba indi la musiba naaru laay. Léegi nag góom bi buy law fekk xeesal beeg yooyu produit bi mën na la jural cancer, wala mu jural la, wala bu fekk nga am jabet, dañ naan moom de xew la demoon, sañ sa jekk ba bëgg a dee, jinnee ko pàdd mu daanu, jinne ji da koo joggi rek fel ko. Wala nga ñëw sa kër AVC, ñu ne xew moom demoon lañ ko fële, kooku da koo fële ci patu ko romb, ca la gëjee dox ba léegi. Sénégal da ngay gis ku feebar, ku am tension wala ku am AVC wala ku am feebar boo xam ne mooy dal ñëpp, ñu ne jinne jee ko ci potu xew mam demoon jekk, fa la ko jinne ba pàddee, fa la ko xeeloo. Ndaw si dana ko yow kii ma ba mu tourné ca la gëj a wax ba tey. Waaw, dëgg la. Ah billaay, naan cat la, naan cat da koo topp. Xew ma ba muy dem daa xeesal weex tàll jekk, ñu jogg ko, jinnee ko joggi, wala ñu ne jinnee ko pes. Yow kii amee insuffisant rénal, wala kii amee diabète, kii am feebar bu ko dal, wala kii amee tumeur, nga naan ay jinnee ko pes. Noonu la ñuy topp jinnee ko pes, jël ay reen di ko jox, di xooj di naan ba mu xëy ne këndang dee. C'est le problème des Africaines, la santé mentale existe. Yow dooma bàyyi, dangay gis sax dof bu bees nii nga xam ne kii bu ñu waxtaanee ak moom mu nekkaat. Dangay gis dof bu bees mu leer la ne kii dafa xaw a am tuuti problème, traumatisme la. Mu leer la ne kii bu ñu waxtaanee ak moom rek, defal ko thérapie, waxtaan ak moom rek, benn séance, ñaari séance, delloo siwaat ko, nga gis ñu commencé. Moom de dañ koo liggéey. Moom daal keroog bañ ko joxee supp Mais man mënuñu maa def man lu ma metti. Parce que ñu ci bëri man dama xeeb seen xalaat, ñu ci bëri dama xeeb seen xalaat, parce que ni ñuy xalaate loolu dafa tardé. Ni ñuy xalaate européen yi xalaat nañ ko 10 ans ci ginnaaw, ñoom foofu lañ toll. Li nga xam ne européen yi xalaat nañ ko 10 ans ci ginnaaw, ñoom moom la ñuy commencé di ko xalaat nii. Kon déjà yow tu as 10 ans de level dans ton corps, nga bëgg a wàcce waat sa bopp, bëgg a delluwaat 10 ans ci ginnaaw, naan dangay déglu ay bassesse. Loolu mënta nekk, c'est impossible. Non, dëgg la. Ah, am na yenn yoo xam ne bu nekkee ci sa bopp, am na ñoo xam bu ñuy wax ak yow dangay leen di déglu nii rek, mais dangay xam ne level bi tolloowut, dégg-dégg bi tolloowut, mais danga leen di déglu par respect, parce que yow fi ñu nekk yow nekkoo fa, yow jóge nga foofu ay at ci ginnaaw. Ki nee na jàng c'est très important. Non, non, jàng du dara, parce que man mi toog sama jàng soriwul, mais des fois damay bëgg a animer la galerie, di am nu may waxee ay naan auberge of the bëgg noonu nit ñi di reetaan ak genre truc yooyu, mais nag nekkuma nit ku bet. Jàng naa école mbedd mi, am expérience bu bari, xam naa lu bari ci àdduna. Xam naa ne li nekk ci sama bopp bi am nañu nekk université te nekkul seen bopp. Li ma xam am nañu jàng nekk fac te nekkul ci seen bopp te jàng nañ. Man àdduna laa jàng. Bi nit ñi di toog ci kaye yi di liir, man monde bi laa jàng ak nit ñi. Ah, dama jaxasoo. Ah, man dama dox. Dangay ja xanaa xamoo. Billaahi, xoolal école bi sax mën naa sori. Nit ku nekk mën nga jàng ci nit ñi. Tey koo fréquenté mën nga jàng ci moom. Tey mën nga fréquenté ay culture yoo xam ne bokkul, ku ne nga jàng ci moom, ku ne nga jàng ci moom. Parce que loolu day tax tey nga gën a xam àdduna. Xam nga tey boo amee xarit boo xam ne dangay sonn ci moom, lu nekk nga defal ko ko. Tey am na ñu bari ñoo xam ne tey dañoo bon te pourtant bonuñu, mais dañ leen def loo xam ne looloo dem ba ñuy mel ni ku bon te bonuñu. Peut-être dañoo dimbali nit après mu faye leen lu bon, wala nit def leen loo xam ne tey moo tax ñu am benn comportement. Parce que nit tey nu mu mel rek tëbul tëb rek mel noonu, am na loo xam ne moo tax mu xëy mel noonu. Loolu moo tax tubaab di voyager. Voyager dafa baax, tukki dafa baax, parce que yow foo tukki di nga am loo fa jëlee. Waaw, tukki dafa baax. Waaw, tukki da ngay yokk sa xam-xam, day yokk sa expérience. Parce que dëkk boo dem rek di nga fa xam loo xam ne mosoo ko woon a xam ci sa àdduna, di nga fa gis loo xam ne mosoo ko woon a gis sa àdduna, di nga boo ñëwaatee après di lay gën a dolli. Sénégal sax boo fa gëjee nga dem fa ni après boo ñëwaatee da ngay defaraat sa toogaay. Dëgg. Fi ñu toog noonu fa la ñuy toog bu ñu jëlee seen bagage dem peut-être Sénégal am na. Am na de. Am na ñu def Italie ay 10 ans yoo xamante ne boo leen waxee dañ naan la maa ngi ci fóori bi, maa ngi ci fóori bi. Peut-être mën na ñoo xam seen région yi, ok, maa ngi dem région bi, maa ngi dem région, maa ngi dem, mais pour ñoom dëkk bi nekk noonu mosuñu koo génne, jéggi naa ñu ngi dem beneen dëkk. Waaw. Duñu découvrir dara. Waa mooy ñi nga xamante ne dañoo nekk Europe te lu bari xamuñu ko. Man 5 ans Espagne musuma génn fii. Ah, génnal nag ma chérie. Rox man ngay wax xam naa. Ah, mais dangay génn, dangay génn. Seen jëkkër yi dañoo nay, duñ leen bëgg a génn ngeen dem vacances ànd ak seen doom yi, duñ leen di génne. Xaalis bi yaa koy liggéey, xaalis bi liggéeyu la, dangay dee bàyyi ko fi. Ku nekk dangaa war a teral sa bopp. Boo yoree sa njaboot ba vacances jot, àndal ak sa njaboot nga génn changer air tuuti. Xaalis bi yow yaa ko liggéey. Mais di daw comme mbaam, di daw comme mbaam. 6 ans Allemagne génnuma. Ah, zil na génnal ci li nga nekk. Allemagne nga xam ne neuf dëkk la frontière o Wahnsinn.
Du bist bescheuert? Sorry, baal ma, maa ngi jéggal. Allemagne neuf dëkk la frontière. Allemagne am na frontière ak Suisse, am na frontière ak France, Belgique, Hollande, Pologne, République tchèque, ak fan Autriche, ak fan Luxembourg, ak fan moo desaat, ban dëkk laa fàtte? Neuf dëkk, neuf dëkk la frontière. Allemagne dafa rëy de, ak Danemark ci ndox bi. Neuf dëkk. Non, Italie ak Allemagne amuñu frontière. Danemark ci côté Hambourg ci kaw noonu, te foofu sax frontière bi sax ci kii bi la. Fan yi sax falaa bëgg a dem côté Danemark bi noonu, Hambourg ci kaw falaa bëgg a dem, mais dafa seet. Waaw, wax naa France, mu ngi noonu: France, Suisse, Belgium, Hollande, Pologne, République tchèque ak Autriche, Danemark ak ban dëkk waay am na bu ci des, Luxembourg, muy neuf dëkk. Non, Italie bokkuñ, amuñu kii. Italie Autriche la amal frontière. Pour nga dem Italie dangay dem ba Bodensee. Am na benn lac boo xam ne mu ngi nekk diggante Autriche, Suisse, Allemagne. Lac boobu moo continuer ba Venise, mais amuñu frontière ak Allemagne. Autriche lañ amal frontière. Maay wax ak yow, ak peut-être ak Suisse. Italie ak Allemagne amuñu frontière. Non, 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 ça là c'est pas vrai. Mami wata moo waa jaata dimbali ma. Am nañ ak frontière waa Hollande. Non, Amsterdam Belgique la gën a jege, côté Anvers yooyu la gën a jege, nekkul Amsterdam. Moo Hollande fi ñu amee frontière, dangay dem ba côté Düsseldorf. Boo demee ba Düsseldorf, côté yooyu fa la frontière bi nekkee. Camp xaw ma nu mu tudd, Kapala xaw ma nu mu tudd, mës naa faa dem fu sori. Les filles, il faut voyager. Quand tu voyages, tu connais. Non, boo tukkiwul doo xam. Ci côté Düsseldorf bi boobu, foofu noonu fa la seen frontière bi nekkee. Camp la xaw ma, genre truc yooyu, je sais pas, whatever, whatever, whatever. Dangay dem ba Düsseldorf, côté Düsseldorf noonu fa la nekkee. Fi mu am frontière, man côté bi ma jege, maa ngi côté jege côté Suisse allemand bi ak côté Autriche. Man côté boobu laa dëkk ak côté République tchèque. Man ñetti dëkk ma jege. Fi ma dëkk ak Tchèque 180 kilomètres la. Su ma bëggee dem côté Autriche, 2 heures de temps la. Léegi après pour Suisse presque ay 2 heures 30 wala genre truc yooyu. Ñetti dëkk yi moo ma jege: Suisse, Autriche ak Tchétchèque. Prague soriw ma noonu, mais maa ngi ci côté frontière bi noonu, ci côté marché Dragon bi fi mu nekk, Tchèque bi fi mu commencé noonu, da ngay dem ba München Röch, côté Imen Röch. Après foofu ak Tchèque ak Prague, est-ce que du 2 heures de temps mook Prague? Prague sax bëgg naa faa dem temps yi. Ruttenberg, Immenreuth, München Röch, foofu la frontière bi nekk. Côté foofu ak Prague fi mu frontière ak Pologne, est-ce que nekkul ci Norden ba, Nordrhein-Westfalen? Poste, est-ce que le poste?
Sama poste bi ñëw na, xaaral ma wàcc ko, nëbb ko ci suuf balaa xale yi ñëw. Non, dëgg, c'est que xam nga lu tax boo dul tukki yu bari. Kii nee na 5 ans la def Allemagne te musul génn Allemagne de. Foo bëtt dem, tu as un bon cœur. Allemagne foo bëtt dem, neuf dëkk, foo bëtt dem. Xaw ma noo fi mën a nekkee 6 ans te tukki woo. Ma chérie, génnal 6 ans. Bintu Cissé, noo mën a nekkee 6 ans te génnoo? 6 ans Milan. Rox, maa ngi Francfort. Yow kon sori woo ma. Man pourtant Francfort soriw ma. Mu ngi nii, heure ba may tukki ci kii bi laay tukkee foofu noonu ci Flughafen, ci aéroport bi. Francfort sax fan la gën a jege? Fu mu jege? Foog naa soriwul Francfort, soriwul Belgique, soriwul France tamit, soriwul France te foog naa mook Paris est-ce que du 3 heures? Mook Belgique tam 3 heures la. Xaw ma sax fan la gën a jege Francfort. Non, tukki xanaa xamoo tukki dafa baax. Fii booy toog chaque jour nii, ah, dangay jékki saay sax, dangay jékki saay sax dof. Tukki dafa baax, mais dafa am ñoo xam ne dañoo nay ci seen bopp. Dafa am ñoo xam ne dañoo nay ci seen bopp. Foog nañ ne bu ñu génnee tukki bi rek dem Sénégal la. Comprendre nga? Maa ngi Strasbourg. Yow yaa ngi côté kii Baden Baden, côté boobu, côté Baden Baden la. Xanaa xamoo Baden Baden dañuy wax français? Xanaa xamoo am na dëkk boo xam ne Allemagne dañuy wax français? La xaw ma, dégg naa dañuy wax français de, dégg naa ko nag. Saat mu ngi noonu, Saarbrücken. Dégg naa dañuy wax français bu leer nañ, dégg naa ko. Nee nañ allemand ya fa ne dañuy wax français bu baax. De Bremen de Saarbrücken la, ñoom ñooy wax français bi. Man kay benn ñaga ma ko wax fii. Milhouse, Saarbrücken foofu laa nekkoon. Dégg naa dañuy wax français de. Man nag dama ko dégg rek. Building Tutu Astu bi, ah, Tutu Astu de rukk na dëkk bi. Pourtant démb rek nag maa ngi ciy wax de. Tutu Astu, félicité leen ko de. Building de la tutu de kii. Ah, démb kay rëkk naa ci building bi, waaye man na building bi man dama koy dégg rek, man dama koo gisagut. Man de abaalaaroom muy wax ci building bi. Waa léegi Tutu moom dafa dugal building bi wala dugalu ko? Ah, Tutu nag dañoo gëj a topp kaa nag, dugalal ñu building bi ñu xool. Da koo dugal. Xaaral ma ñëw dem jonkan ca page ba. Tutu Astu dafa dugal building bi. Ah, dugal na ko. Dang may nax. Xanaa xamoo Tutu Astu ñoo bokk dëkk sunu caajaay, sama mbokka de. Ah, macha Allah, kontaan nañ de, fierté caajaay bi. Lii nga def te wax dëgg Yàlla siggil nga waa village ba yépp. Waa léegi man nag damaa bëgg a xam building bi tamit Tutu la nag. Waa léegi man, waa léegi kii nee na gisuma ko. Ah, man tam de gisaguma building bi, man daal dégg rek laa ca am. Ah, félicité leen ko. Man damaa jaxasoo cey le vrai paa bu mokk bi. Ay le vrai, kañ ngay toog? Kenn xamul paa nga, kenn xamul mère nga, kenn xamul jeune fille nga. Man le vrai man daal jaaxal na ma. Waa le vrai, ana building bi? Doo ko dugal? Dangaa jooy ba wadd fi mu toll.
Surprise la koy def. Ah waa, am na lu mu dugal. Kon nag dem jonkana ji ca page Tutu Astu ba nag jot na. Man de ci rek laa bëgg. Macha Allah. Kon nag ñu ngi koy félicité. Wax dëgg Yàlla yéen barki dem bi ko joojo rëkkee dañ koo félicité. Kon nag dañ koy félicité tam di ko encouragé, macha Allah. Soppi nañ ko film Rambo de, dëgg la. Léegi nag Tutu Astu bëgg naa xam nag. Waa léegi man nag, waa léegi nag Tutu Astu te moo ñëw ma invité ko nag ci samedi bi. Di ngeen ma waxal Tutu Astu Rox nee na est-ce que doo ñëw samedi mu invité la, ndax nga wax ñu building bi moom pour lan la ak lan ak lan. Est-ce que jaay diw kese la? Ndax jaay diw la wala amaan na yeneen ak yeneen yoo xamante ne dañ ko ci ñàmba sax, wala Tutu dafa amaat yeneen yoo xam ne da koo créé waat ci immeuble bi. Yeewu rek yam ci Rox. Waa maa ngi nii toog de. Yii le vrai nga ne lan daa am salon de coiffure ci biir. Ah, building magique am na salon de beauté. Dégg nga lii? Non non, kaa bi moom man maa koy toppal sama bopp. Rox bu Diofior maa ngi lay nuyu. Ak lan? Kii naan laalaake sël, laalaake sël, ñu ngi xaar building am. Demal nga toog ba buildingu laalaake sël ñëw ñu wax ci. Fi mu toll waxi Tutu Asulaay wax nga may bindal laalaake sël. Xam nga ñëwati ngeen te ngeen ma génn bàyyi ma man ay cagalaa de ay bal laay wax. Waaw. Wuyu ma nga ni salon de coiffure rek lan la am le vrai. Léegi ñu xëy cottal ma naan Yàlla jeexul. Am na ba pare. Waa kon nag na ko inauguré ñu ñëw tapote. Nga fa sa ndey ci biti dégage. Waa kay. Kii nee na fan la building bi nekk. Waaye Tutu Astu bi building am bi fan la ne? Waaye dañoo ñàkk jom. Waaye man buñ ñëwee man ay bal la ñuy dégg. Man mii toog man damaa mat baro, mayu ma leen dara. Ñu xëyee def ma ci seen laay fu deux bal yooyu. Ah, gis meeru Allemagne bi ñag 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 seen sarab nday woowu ma leen ci sama live. Léegi wuyu ma lan ak lan a fa nekk. Ndey Xadi Touré nuyu naa la. Wax dëgg Yàlla yonent bi waxi Tutu Astu lañ fi wax ngeen ñu naan ñu ay waxi laalaake. Xam naa ne dañ moom ñàkk ngeen jom te bëgg ñu tudd leen. Xale yi nee nañ Tutu Astu dafa am building. Ñu man ma bëgg a xam building ba lan ak lan a fa nekk, institut ak lan ak lan. Kii ne nii le vrai ne ma lan am na salon de beauté ak lan. Soriwul école Dior parcelle quatre étages. Ah, macha Allah, yee building quatre étages abi dang may nax ñaw. Ah, félicitation tubaarikàlla Tutu Astu doomu caajaay bi. Ah, félicité leen ko may ko ay kër Tutu Astu. Tutu Astu nag faaw na nga ñëw nag ma invité la HLM Grand Médine. Ñëwal ma invité la nga wax ma building bi lan ak lan ak lan ak lan. Tutu lu ba ah waa dégg naa moom ay diwam moom macha Allah. Moom boo ko xoolee sax xam ne wax dëgg Yàlla teint bi mu yor. Dégg nga kii nee na Tutu lu baax lay jaay immeuble bu rafet. Ah macha Allah, na ràpp ak jàmm ba nga wàllu ñu ko ñun ñii. Yàlla na nekk sa njiglaay nga commencé ko ci alhamdulilah eggalee ko ci rabbil alamin. Tout le monde te félicite, ñu ngi lay félicité bu baax. Léegi ki le vrai nee na salon de beauté ak lan? Salon de beauté ak lan? Xam nga boo amul moom dangay apprécier. Man moom aw ma waaye damay apprécier ku fi teg lu baax ma apprécier ko ba keroog Yàlla di ma geesu. Loo si mën a dégg jigéen ñi, waaw waaw, jigéen ñi kay moom am ngeen jom de wax dëgg Yàlla. Jigéen ñi de ay immeuble la ñuy daaj léegi ak ay building.
Macha Allah, xam nga lii rek déjà fierté la. Bu njëkk dañ doon wax ne jigéen dafa war a toog, góor ñëw di ko jox. Tey dem nañ ba jigéen ñee ngi def loo xam ne góor ñi sax mënuñu ko. Kon kay gàcca ngaalaama, tubaarikàlla. Où sont les féministes? Waaw waaw, fi ngeen ko jàpp nii baax na de. Waaw, képp kuy jigéen sagal ngeen ko, tubaarikàlla, macha Allah. Waaw, noonu la. Boo amul da ngay apprécier nag, ma chérie. Xam nga ñàkk ba pare soxor, loolu noonu mënta nekk, du dëgg. Te fii nag ku fi teg lu baax nag, nit ñi dañ koy apprécier vraiment, apprécier vraiment, apprécier vraiment, apprécier vraiment. Xam nga duulkat la. Nee na tuuti tam tabaxaale na usine bi, mais nee nañ usine bi da koy nëbb fi mu ko tabax parce que fa lay produire. Ah waaw waaw, rëkk leen écran bi, ñu félicité tutu Astou, di ko wax félicitation rek, macha Allah, Yàlla na ci yeneen building topp. Waaw waaw, macha Allah, ñeneen ñi ci tamit Yàlla nañ ci topp. Xanaa xamoo leen barke yonent Yàlla Muhammad, building yaa ngi ci yoon bi de. Waa toogaat leen rek fii ak ay 6 mois, 7 mois, dëkk bi dina gën a daanu. Waaw, building yaa ngi ci yoon, beneen building di ngeen ko fi déggaat. Ah, jigéen ñi kay macha Allah, nii la de, femme battante. Man de lii laa gëm. Félicitation, waaw waaw, lii de laa gëm. Lu jigéen lépp lu góor mën, jigéen mën na ko. Yàlla nañ Yàlla musal ci ku yaafuus. Lii nag liggéeye koy maye, waaye boo toogee ni di nax sa bopp, boo liggéeyul lii mënoo koo am. Kon ku yebu rek liggéey ba dee. Bilaay elle est gentil, li ma leer leen encouragé. Ah, duma leen encouragé yow tamit nag. Wax dëgg Yàlla, ki ñaan fankul mbuur, Yàlla moom mooy maye. Ay jigéen lañ. Man mii tey jigéen laa. Bu njëkk jigéen danaan dem marché togg. Léegi dem nañ ba jigéen ñaa ngi dawal ci oto 100 millions yi, jigéen ñaa ngi rëkk ci immeuble yi, jigéen ñaa ngi rëkk ci building yi. Loolu kay fierté la, wax dëgg Yàlla. Loolu ku ko dégg nga xam ko, ñàkk koo ñàkk bañ a xam, danga ko war a félicité képp kuy jigéen te dégg na sa moroomu jigéen def na lu baax, def na lii. Te loolu kat ay doomu Sénégal la fay jël ñu fay liggéeyee. Waaw, ñun ñii dañoo tukki yàgg, waaye moom tubaarikàlla dafa tukki. Ñoom dem nañ tukki ñëwaat, ñoom ca dëkk ba lañ dëkk investir. Loolu jaay nañu poulailler. Ah, dëgg la, jot na nag mamaanaa Allemagne nag yëngu nag ci dara, yëngu ci dara. Maa ngi imaginer xool ci lu ma war a yëngu. Ah, jot na nag, jot na, jot na. Yii de bu musaana am dañ ci daan profité lonk ma sa moroom yaa ngi tabax yow. Te ba pare yii nii bu amee ñoom dañ may lonk di ma xas, te pourtant ñoom ñu may xas man ak ñoom ay am de. Da nga daan gis di des fois bu kenn amee immeuble wala dara, bu ko defee dañuy lonk naan mama naa Allemagne sa moroom yaa ngi tabax, te pourtant ñoom ñi may xas ñoom it amuñu di, maa ngi ñoom a yem di, waaye dañ may xas comme ñoom ñoo am. Dañ may xas comme ñoom ñoo am, te man ak ñoom ñoo yem. Non, mu ngi noonu, mais nag nañ ko encouragé. Li rek studio, chambre, salon, macha Allah. Ah, wax dëgg Yàlla, moo tax liggéey rek a wóor, y a pas de son métier. Man dama bëgg jigéen bu yëngatu ci dara. Man su ma gisee sax nga nekk jigéen ñi nga toog te yënguwoo ci, dëgg la. Incha Allah kay institut Congo Saabu Rox. Ah, sama yaaja de may na ma, waaye sama yaaja ba ma mayee ba tey ca laa ko gëj a dégg nag. Yaay nag maa ngi xaar nga ne ma indil passeport yi, këyit yi ak ku la koy daggal.
Ak kii signé, kii jëli. Sama yaay Ajaratu Kuna Faal, borom yéen tubaarikàlla, maa ngi lay nuyu di la toccami ko yaay soko no stress, sama yaay ji. Ah, dëgg la. Bu ko defee sama yaay kii nee na Dadi si mu ngi live. Xaaral ma lonk Dadi si.
Dafa mel ni sama yaay ji yéeg na de, Rox.
Ah waaye yow, kii di sama doom ji Dadi.
Waa yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Waa Dadi, lii moom waay, ay waay waay, yow yi jën yu baax.
Allo.
Allo, sama doom ji Dadi. Oh, dafa mel ni réseau bi yow mu ngi daw.
Sama yaay ji waxagul de.
Waa sama doom ji ankay, maa ngi wax, yow yaa amul réseau.
Waa yaay booy, maa ngi lay nuyu.
Waa maa ngi wax. Waa sama doom ji maa ngi lay nuyu.
Waa gis nga yaay booy, tey ay coof laa teg ci kaw table bi, dama yokk doole.
Dégg nga lii?
Yii yaay booy, gis nga ay coof laa indi, coof yu juddu ci ndeyam ak baayam. Xoola coof bi, xoola boobu coof.
Waay.
Coof bu bees tàkk dinaa ci ca biir, barki Serigne Touba.
Dégg nga lii?
Cinq pièces rek nag laa ci indi. Nee naa gars yi ñu yéex ñàkk la, am na bu 12 000, bu 15 000, bu 17 000.
Ah man de tubaarika. Waa léegi lii nag doo joxe na numéro bi.
Ak sëdd Yaay, indi naa sëdd tamit. Neenu jën bi sax fàttewuma ko, neenu jën bi.
Dégg nga sëdd. Waa nenu jën. Waa léegi man danga ma ci rëkkal njëgu 100 000 la, dëkk bi yëngu.
Waa déggal lool sama yaay ji barki Serigne Touba, kenn du yow.
Joxe numéro Wave bi. Gaa yaa ngi laajte numéro Wave bi.
Ah kontaan naa de.
Non, dugalal numéro bu.
Waa numéro Wave bi mu ngi nag ma esconné, mu ngi ma def ci kii bi, vidéo bi mu ngi ma def ci vidéo, mais xaar ma bind ko nii en commentaire, comme ça gars yi gis ko.
Non waa bind ko en commentaire.
Ayca, numéro Wave baa ngi noonu, ah.
Damaa bëgg waa Damaa bëgg ngeen dem ngeen dooleel ko.
Ayca sama yaay ji, kontaan naa, barki Serigne Touba.
Dooleel leen Dadi. Waaw, maa la gën a kontaan.
Numéro Wave bi maa ngi koy dugal nii ah.
Waa baax na. Yii man nag ni ñuy génnee laa xamul ni ñuy génnee.
Ah, dafa mel ni bu ma nekkee en duo du ma bind numéro du ma ko mën a bind. Xaar ma bind ko nii ci commentaire yi en attendant.
Non, waxal, soo ko waxee nit ñi bind ko fii ci suuf, gaa yaa ngi lay dégg.
Ayca numéro baa ngi noonu, 76 boobu la, xaar ma épinglé ko.
Ma bàyyi ko fi mu fermer micro am. Ah, est-ce que bëgg na fee toog?
Ayca dafa mel ni mënu ma ko épinglé de, ku ma ko épinglé ku nekk ci live bi. Mu ngi noonu daal, 76 486 10 4 86. 76 486 10 86 mooy numéro Wave bi.
Dadi, yaa ngi ñuy dégg? Dadi?
Numéro Wave baa ngi noonu, 486 76 486 10 86.
Waa Dadi, man mu ngi may dégg wala dégguma? Dadi, yaa ngi may dégg? Dadi?
Waaw, maa ngi lay dégg yaay, ci marché laa nekk nag, daa xaw a bari bëri tuuti.
Ah, ci marché bi nga nekk. Waa léegi pour comme ça dafa am ñoo xam ne ñoom ñu ngi laaj yow.
Marché laa jaay Yaay, amaguma table, dañ ma al table rek ma teg. Gisoo, marché laa nekk.
Ah, dañ laa al table nii ah.
Waaw, dama ko ciy teg rek, sama magu yaay moo ma jox table en fait, sama rakku yaay.
Waa léegi yow ban marché nga nekk nii? Gaay yee laaj ban marché nga nekk.
Marché poisson bu Pikine, marché central bu poisson bu Pikine.
Léegi yow loo soxla woon? Da ngaa soxla woon table wala comme lan wala léegi?
Maa ngi marché central bu Pikine, marché poisson central bu Pikine bu jàkkaarloo boo maraîcher bi.
Marché
Boo ñëwee ba buntu Pikine rek, foo laajte marché poisson bi ñu wan la ko.
Waa tam nekk ci côté pàkk ba, xam naa ko. Léegi gars yi dem leen ngeen jënd ci moom. Kii nee na glacière.
Voilà, xam nga ko nag yow, te mu nekk ci côté parc bi, noonu la demee.
Henriette lu mu wax? Henriette nee na frigo wala glacière. Am na kuy laaj, nee na loo
Waa gis nga mu ngi noonu yaay booy, tey indi naa tamit ay doraat yu rafet yaay. Xoolal samay xeetu doraat tamit, fajar laa yeewu ci ko, 17 pièces yi 12 000 francs laa koy jaay, doraat bu bees tàkk, gis nga.
Xaaral, gars yi dañ lay laaj David, dangaa soxla frigo wala dangaa soxla glacière booy def jën yi wala genre truc yooyu?
Maa ngi marché poisson bu Pikine, marché poisson bu Pikine. Ay ca numéro baa ngi noonu.
Amul réseau.
76 486 10 86 mooy numéro bi ngay woote pour valider, moom ngay valider en même temps.
Waaw, su ma paree dina Dadi, yaa ngi may dégg Dadi? Dadi?
Ay ca mu ngi noonu gars yi, ah tey indil naa leen ay sëdd. Sëdd bi xoolal, sëdd yu rëy laa indi.
Sedd bu nekk maa ngi koy jaay 22 000. Gis nga samay sedd nu mu toll. Ah, indi naa leen ay coof aussi, mais cinq pièces coof rek laa indi parce que doole bi bareegul. Damaa def ak moyen bi ma am rek actuellement, gis nga.
Ñaata lay jar?
Donc indi naa cinq pièces coof bi parce que gars yi dañ ma ko doon laaj chaque jour, mais comme mënaguma ko woon am, tey ma jéngu na xaaral ma ut ko quoi, ut ci cinq. Donc am naa bu 12 000, am bu yu 15 000, am bu 17 000 aussi. Ngatte sax am naa ko, yaay booy, mbaa xam nga ngatte?
Waa, ngatte, xam naa ngatte kay.
Ngatte ngi nii, yaay booy, barki Serigne Touba, man yow rek laay topp, yow laay topp. Gisoo nu may waxee sax, damay sàcc ni ngay waxee naan mbaa xam ngeen ngatte.
Ngatte de.
Ni ngay waxee dafa neex. Ngatte ngi nii. Ayca, mu ngi noonu, 11 pièces ngatte yi ma jaayal ko à 10 000 francs seulement, 10 000 francs nga am 11 pièces ngatte bu rëy, gis nga.
Wutal wuyu ma, Dadi.
Fer ci ndeyam ak baayam, barki Serigne Touba maa koy jaay.
Dadi, yaa ngi may dégg? Dadi, Dadi.
Maa ngi lay dégg, waaw, mais dama obligé teg sama téléphone bi ci écran bi pour dégg la parce que fii dafa xaw a bari bruit tuuti.
Dëgg la, da ngay wut nag écouteur moo gën. Léegi kii ne daa am kuy laaj, nee na da ngaa soxla glacière wala frigo.
Waaw, bu ma amoon frigo dina ma gënal de, surtout frigo.
Congélateur boo xam ne day congelé.
Waaw, su ma amoon loolu du ma wax dara, barki Yàlla.
Ah waa, kon waa tim bi kon.
Bu ma ko amoon du ma ko sax gëmee, yaay booy.
Waa, jeex na, dinañ la wutal frigo. Loolu noonu dinañ ko def fii rek benn kii bu gaaw wala ñu defal ko kañot frigo.
Waaw, dégg nga lool, sama yaay ji, kontaan naa. Barki Serigne.
Waaw, amul problème. Léegi naa la bàyyi nga continuer, man dinaa la woo.
Waaw, baax na yaay booy, kontaan naa.
Waa, man nag ni ñuy génne laa xamul.
Bi ñuy génne, waa baax na, xaaral ma génne la léegi. D'accord, léegi yow boo defee sa kii bi rek, sa commande bi, après ma defal la ko, dina nga message ma numéro bi ma la koy livrer, dégg nga.
Waa, ok, maa ngi lay koy wéeb léegi, ma jox la numéro bi. Yii génn ba nag mooy problème bi. Waaw, mu ngi noonu, Dadi ci TikTok bi la nekk. Léegi incha Allah dinañ ko wutal frigo, dinañ ko wutal frigo ci Bamba Electro. Elle a perdu sa mère, dama ko waa dëgg la, mu ngi noonu, nañ ko wutal frigo, loolu day dara. Léegi nag numéro baa ngi noonu, yéen ñi ko bëgg a jàppale jënd ci moom, dem leen ngeen jënd ci moom, ngeen jàppale ko. Léegi incha Allah dinañ ko defaral, dinañ ko wutal frigo. Man moom dinaa jënd suñu waa kër yi ci kii jën yi nii, suma paree léegi dinaa ko kii. Léegi dem leen ngeen jënd ci moom, mu ngi ci marché jën bi, wala ngeen contacter ko mu livrer leen ko. Non, loolu noonu dinañ ko def, loolu kay yomb na, frigo moom yomb na Yàlla, amul problème. Dinañ ko lijjantil frigo bu muy def jën yi incha Allah ci kàttanu Yàlla mbaaxam. Mais nag il faut xajaanaa ñëw pour ñu séddale 1 million bi des, parce que des na 1 million. Man fan yëpp gisuma xajaanaa, est-ce que voyagé wul? Waaw, il faut xajaanaa ñëw pour ñu jox pouponnière kii bi ak Bijou Ndiaye. Ñaar ñoo ca desoon, jox nañ pouponnière Mbuur bi ak bu kii bi. Léegi nag kon il faut ñu jeexal kii bi ba pare. Woo ko temps yi ngay jël. Waaw, wala ma wax xajaanaa man mu kii ma ko, bu ko defee moom bu fekkee amul jot wala bu fekkee dafa voyager, ñu kii ko mu jeex, parce que 1 million moom moo ci des. Pouponnière bu Mbuur lañ jox ak MMK kii ravitaillement yi. Léegi il faut xajaanaa bu ñëwee, buñ conclure ba pare, léegi ñu doog a lijjanti Dadi, wutal ko congélateur bu mag boo xam ne ci lay def jën yi. Bamba Électro dinaa ko woo mu seetal ko, bu ko defee mu wàññil ko. Ma woo Bamba mu jaay ko fii, ñu yóbbul ko ko ba këram. Mu ngi noonu, xale bu góor la, yaayam dafa gaañ te ndeysaan dafa am jom, te bu ko neexoon mu ne mën na bañ a jaay jën. Lii la, y a pas de son métier. Mënoon naa def ay lèvres rose, mënoon naa def ay lèvres rose. Temps yi maa ngi gis ñetti, waaw, temps yi maa ngi gis ñetti xale ci TikTok bi, xale yooyu wër di fecc. Génn leen ci li ngeen nekk. Waaw, da ngeen doon fo rek, bu leen ko dëggal. Gis naa leen ngeen dem ci concert yi di siif, loolu ngeen def sax nag, jàpp leen. Waaw, dem leen ngeen wuti liggéey, ngeen wuti ci lu ngeen nekk. Waaw, mooy ñetti xale yooyu noonu di fecc, mooy ñu góor ñi. Xadimaanaa sama waa ji, nuyu naa la. Da ngeen doon fo, ngeen mujj ba ngeen bëgg koo dëggal. Gis naa leen dañuy yëkkati ay loxo naan të.
Naan tërëgi tëj tërëgi tëj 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 naan të. Wuti leen liggéey, mon fiston, génn leen ci li ngeen ne. Non non, man bëgguma loolu. Bëgg naa góor nga ambiance nga def ko fo nii daal, mais buñ demee ba di la ci jël di ci wër soirée yi, dañuy foog ne loolooy dëgg, te loolu du dëgg. Ay xale lañ. Xale boo tolloo ci jàng da ngay jàng. Mën ngaa jàppise nag fo ci TikTok bi nii comme ni ko Dadi di defee, mais Dadi da koo def nii teew dafa, mais defe naa ne xale yi dañoo bëgg a dëggal seen bopp. Waa di wër ci mariage yi di diyoo noonu, di taxaw nekk trois personnes di duyoo naan tararandan tararan tandanda gën dëgg carara naan kii gi cak naan te gën carara naan googun carara, kenn ki naan nii xoolal naan të naan carara. Génn leen ci li ngeen nekk. Ah, li ngeen di def neex na nit ñi di kaf, ngeen di dëggal nii, di commencé di dem ci mariage yi, di commencé di dem ci xew yeeg yooyu. Luy loolu? C'est quoi cette bassesse? Dem leen jàngi wala ngeen wuti liggéey. Dem leen jàngi, jàngi leen wala ngeen wuti liggéey. Génn leen ci li ngeen nekk. Mooy ñetti xale yooyu, Karim la ak xawma kan ak kan ak xam naa bu waxatee ñu naan mère bi daa soxor. Waaw, c'est le seul travail paie. Mën ngeen a ambiance nag ci TikTok bi, yemale ko nag ci TikTok bi. Yaa ngi dégg? Mais instant bi fi leen Sénégalais yi jëmee sax xamoo ko. Yéen a ngi nekk ci yoonu du comme waa Balago Boys, comme Balago Boys yi noonu lañ commencé woon. Bu ngeen defee dara ngeen ciy fo, loolu xobi la, mais yéen da ngeen a bëgg a dëggal. Waa da ngeen a bëgg a dëggal ba pare jàpp leen quoi. Non, jàpp leen, jàpp leen. Ah, ay xale yu góor yoo xam ay kanamu intellectuel ngeen yor, ay kanamu élève li ngeen di kii sax. Mais léegi ci mariage yi, man ba ma leen gisee ci mariage bi ñu naan gigin cërërët, naan kenn ki di ralentir, naan tan naan tërërët, man dama tiit. Man je suis choquée, je suis choquée. Dama foogoon dañuy fonoon rek yam ci, mais dem ba ci mariage yi commencé wër ci soirée yi, ça devient grave, l'heure est très grave. Waa day jàng, mais na concentré wu ci jàngam, parce que bu continuer day foog ne ñoom ci lii nii ñu nekk. Parce que tey mën nga dem benn soirée, dama lay wax sénégalais yi ni ñuy yàqee carrière, dama lay wax sénégalais yi ni ñuy yàqee avenir xale bu pertinente. Tey da ngay nekk xale bu pertinente di jàng, nga commencé di fo ci benn affaire, ñu commencé ñëw naan la oh yaa fi nekk. Nga dem tey benn soirée ñu may la 100 000 francs CFA. Yow dalay leen ne tey boo naroon a concentré wu ci kaye yi danga naan ah ah, nga xëyaat guddi keneen tëggaat nga dem. Wax dëgg yaa dañuy wax jàng àndut ak yenn yi. Jàng dafa laaj concentration, dafa laaj di lire, dafa laaj di gëstu la. Waaw, te xam naa ne ñi ma gis dañoo bëgg a yàq seen carrière, ci lañ jëm. Parce que buñ commencé dem ci soirée ñu leen di invité ci ngénte yi, tey ñu may leen benn 100 000 ñu séddoo ko, tey ñu may leen benn 200 000, dañuy foog ne life bi noonu la tëddee te tëddewut noonu. Non, je donne des conseils juste wesh. Man tey loo ma mën a xas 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 xas, toppkatu kaala duulkat la, lijjanti problème mu jàmbur, mais doo ma xase ne dafa feñaak mukk, doo ko mës a dégg. Dafa feñaak wala amul jom, wutil liggéey. Mën nga maa xas nag de, mën nga maa wax lu la neex, waaye jom ji, fu la jéeg, personnalité ak sawar ji ak actif bi lépp a ngi fi. Ah kay, xoolal Anta mi naan inauguration la woon, dañ leen a invité. Xoolal Anta, xam ngeen nii ngeen di def di encourager loo xam ne bu doon seeni propre frère wala ñu nekk seen propre doom du ngeen leen def nii. Arrêté. Waaw, même bu dee immigration boobu ñu invité leen, suba dañ leen di invité waat ci ngénte yi. Yaa ngi dégg? Suba ñu continuer ko ci noonu. Yaa ngi dégg? Commencé dugg ci alcool bi, commencé dugg ci volet bi, commencé dugg ba mu jigi da nga leen di gis ñuy tërëf. Yaa ngi dégg? Parce que milieu showbiz dafa garaaw. Non, bu nekkee ay doomu Biggi tamit loolu man je m'en fous. Liñ sekk ak Biggi man xaw ma leen. Man damay wax sama dëgg rek te Yàlla tax, parce que dama fay gisoon seen moroom. Am na xale yu daan ànd ak Baaba Maal di fecc. Amaatoon na beneen xale bu tuddoon Gelawaar. Amoon na xale bu tuddoon Gelawaar bu defoon carrière ba génnoon.
Naan yaay booy dama bëgg a jàngi école, naan yaay booy na mën naa ay fowoo kaay. Xale bu fan la mujjee? Ana carrière Gelawaar? Ah, xaw ma ndax xam ngeen Gelawaar wala xamoo leen Gelawaar. Est-ce que yéen a ngi dégg? Ana Baye Assane ni dama xam soo bisu Sénégal, kon damay alerte. Kaay nii tuuti, yow di nga nam live bi. Léegi fay naa la Rimus Mbàkke. Non non, xale boobu léegi alcool yàq na carrière am. Xale bi dégg naa day tëdd ci mbedd yi nii di alcool comme c'est pas possible. Xale moomul showbiz. Showbiz dafa ànd ak cat, ànd ak saytaane. Showbiz milieu alcool la, milieu prostitution, milieu yoo xam ne boo amul bopp dëgg amoo ñaan. Mais nag ay xale yu pertinente lañ, te boo leen xoolee xam ne ci ay famille yu aisée lañ nekk. Kon nag l'heure avant que l'heure devient grave, il faut alerter et donner des conseils, c'est tout. Man li may wax xam naa ko, ah, je donne juste des conseils. Sénégal nag neexut a waxe parce que da ngeen di encourager. Man dama gisoon ne benn groupe xale bu taxaw la di fo, di def lu neex nii, di fo rek, di takkinante seen biir. Mais ba ma ci gisee ay déplacement, ñu leen di géewal, ñu naan tën tërërët, naan ay waa kenn naan tandandan, kenn ki daw jaar ne, kenn ki naan tandandan, ñu di ko def mu neex. Waaye ba ma ci gisee nag commencé ñu yéeg ci soirée yi, di dem ci tour yeeg ngénte yeeg kii, man ça devient grave. Non, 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 je ne suis pas d'accord. Sénégal nag neexut a waxe. Ku wax ngeen naan dafa iñaan, ku wax ngeen ne dafa soxoor, ku wax ngeen ne dafa lii, ku wax ngeen ne dafa laar. Parce que ay xale lañ, mature guñu. Buñ demee fenn laal fa 100 000, dem fenn laal fa 50 000, dañ naan life bi lii la, dañ naan lii mooy life bu neex bi. Parce que kiy jàng ñu jox la 1000 francs, tey nga dem benn soirée yor 100 000 francs, kooku tey danaan kon fii ma nekk foofu la, te fekk foofu dalay sànk. Waaw, milieu showbiz. Waaw, pourtant ay élèves lañu. Waaw, moo tax nag léegi ay élèves lañu, ñu ngi ci carrière bu baax, mais buñ toppee yii nii mën na yàq seen jàng. Ma kii, mon frère, bu ñu toppee dem ci soirée yeeg tur yeeg yooyu noonu, loolu noonu mën na yàq seen jàng. Parce que jàng dafa laaj da ngay concentré wu, da ngay lire, da ngay dem école. Mais nag boo bëggee tey ñu invité la ci soirée ba nga nekk fa di piano naan tandandan naan géegéen cararat ba 2 heures du matin nga tëddi, kañ ngay ubbi say kay? Showbiz ak jàng mënta ànd, ma chérie. Da ngay bàyyi benn def benn, concentré wu. Jàng dafa fiir. Waaw, li may wax ni ay waxi nit laay wax ne. Ah, nañ waxante dëgg, nañ leen encouragé ñu jàng. Bu doon seeni propre doom lañ, bu doon seen propre doom lañ, du ngeen leen encouragé? Mën nañoo fo nag jàppise defaale seeni pip pour am ay weccatu ñuy jënde ay kaye. Man j'aime bien que ñu def ay pip comme li leen bigi doon def loo noonu, def ay pip noonu, mu ngi noonu. Mais nag je ne suis pas d'accord di dem ci soirée yu guddi wala di dem ci programme guddi yi. Non, non, il faut arrêter ça. Waaw, ba pare tamit muy xaw a góore. Waaw, parce que am na yoo xam ne nii nay góore, nekk leen ay góor Yàlla dëgër. Waaw, showbiz milieu saytaane la. Waaw, parce que gis naa ci koo xam ne mu ko gisee muy commencé weñaaru noonu, j'aime pas. Je ne veux pas ça. Parce que tout ça commencé par là. Ça commence, ça commence, ça commence par là. Après l'heure, ça va devenir très grave. Waa xale yi ñoo yor réew mi ëllëg, nañ leen encouragé. Wax dëgg Yàlla, xale bu jàng nekk ci yoon, nañ ko encouragé mu jàng nekk, parce que lii ay caaxaan la rek. Waaw, dëgg noonu. Seen baaraam yi di macc, man mënuma gis góor guy fecc di macc ay baaraam, naan di macc baaraam. Affaire saloperie yooyu mooy lan? Di macc ay baaraam di danse. Non, quand tu es une garçon, tu danses, il faut dur. Góor day def yëfi góor. Man j'aime pas ça, bugguma loolu. Li góor pare naan ni di macc ay baaraam, di yëy ay baaraam naan ni affaire féeg yooyu mooy lan?
C'est quoi ça? Réew mi yàqu na. Pour nga gis fi góor Yàlla sax, billaahi di mu ngi noonu, da ngay tiit sax ci marié. Da ngay marié mu le yow kii ngay marié sax, est-ce que kenn xamul, kenn xamul, kenn xamul, kenn xamul. Dem leen jàngi, retourner leen à l'école. Non, non, dëgg la. Ah, samay doom lañ de. Man moom samay dëgg dama koy wax, parce que man wutuma xarit, wutuma àndandoo. Man ku toog laa rek, ku toog ku neex di joxe samay conseil. Bu la neexee nag nga jàppe ma dof, bu la neexee nga ni li may wax intéressé wu la, après nga tàllal. Man je m'en fous, awma complexe qui que ce soit. Sama kër gi kenn fayu ko, yaakaaruma ci xale 100 francs. Waaw, su ma leen jariñatul, ñoom mënuñu maa jariñ. Mais nag waa ñii ay xale lañ te ay élèves lañ, seen avenir mu ngi ci seen kanam. Yaa ngi dégg? Mais yi ñuy def nii, commencé woon nañ doon fo, nit ñi kontaan ne ah, ñii groupe xale bu toog di jàppise. Mais léegi commencé dem ci tour yeeg ci boîte de nuit ba commencé di niroole ay yére, di chorégraphe, taxaw nii di chorégraphe, di macc ay baaraam ak di fi yëf, di kenn ki di wañaaru, kenn ki di naju. Non, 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 je ne suis pas d'accord. Minus 46, dañu xoolaat seen comportement te concentré wu ci seen jàng. Sénégal gii 2 fan lañ lay jël. Buñ la jëlee 2 fan ne la yaa fi ne 3 jours, soo moytuwul comme carrière Gelawaar ngay am, wala nga am comme carrière Baye Assane. Gisoon nañ seen moroomi jeunes yoo xam ne même ñooñu fi nekkoon naan sama na max, sama na max, sama ni naax naan hoo fi mu toll njàppa ci ta kii nii njàppa ci tane te njàpp waalee ko sauvé. Waaw, am na ci kuy përie kii mel borom rasay, kii mel ni Michael Jackson, ki nga xam ne du siggi sax. Kii am na ko ci fecc ba ci yàgg muy baay baay naan ni kooku buy baay baay sax lu siggi xool nit ñi muy baay baay, nga xam ne l'heure est kii baay baay ki naan kii am na nu muy wax naan ba tey vent, ki naan vent, naan ba tey vent, vent, vent du siggi sax xool nit ñi. Ah, ki naan vent noonu. Man li may wax nii à connaissance de cause, parce que damaa yàgg ci aar bi, damaa yàgg ci aar bi. Vent du siggi sax xool. Yaa ngi dégg, du jeex du xaaj. Moom mooy sol yu rouge rek di mel ni kankurang, te muy jékki saa sukku sukku ñaari tànk yi jóg daa di bàyyi bàyyi nit ñi. L'américain nuyu naa la, daa di bàyyi bàyyi nit ñi dem. Waaw, mu leer la ni kii yii l'heure est très grave. Waaw, kon nag ñii ma gis nii ñu commencé naan tëndëndënan naan tëndandan, suñ moytuwul seen carrière foofu la jëm, comme ay vent wa gelawaar ak genre truc yooyu. Kon nag nañu continuer comme niñ doon café noonu. Yaa ngi dégg? Bu ko defee ñu concentré wu ci seen jàng, ndax ku jàngul perte nga. Jàng bu la jëriñul Sénégal sax, boo génnee mu jariñ la, parce que foo mënti nekk ci Europe, boo nee am nga bac, dañ naan la traduire ñu sa bac nga indil ñu ko. Boo nee lii nga jàng, boo ñëwee mën nga continuer. Boo nee am nga sa bac, dañ naan la traduire ko nga indil ñu ko. La nga doon suivre mën nga koo continuer, la nga doon suivre mën nga koo continuer. Showbiz bi da nga ciy nekk tey ñu may la tey benn 100 000, suba ñu may la 50 000. Dina am fu muy toll, boo ñëwee, boo yéegee, dañ lay bëmax ne la wàccal ci suuf, parce que boobu am na ñeneen ñu xew. Waaw, ñaata nit lañ fi wàcce? Waaw, boo tolloo nag moom ci say diggante ne man d'accord naa ñu def ay pub. Waaw, man nañ def ay pub. Man j'aime bien que ñu def ay pub. Tey jii mën nañoo siifal Orange, mu fay leen ay millions. Tey ñu siifal ku mel ni Tigo wala Expresso wala genre ñi nga xam ne dañuy def ay événement, je suis d'accord. Mais wër moom ci soirée, je ne suis pas d'accord. Tubaarikàlla, mes enfants, wër ci soirée yeeg tour yeeg mariage yi ñu leen di teg, ngeen nekk trois personnes naan tandandaan ba pare jàpp leen. Waaw, ni ngeen taxawee noonu seen kër yi di fo di mbalak, loolu moom jàpp na leen, parce que xam nañ ne da ngeen di jàppise. Mais ñu commencé di leen jël nii ngeen di déplacé wul, du ma ko nangu.
Waaw, sama doom jaa ngi noonu. Maa fii, yow da nga am jom. Yaa ngi noonu, boo xëyee États-Unis, yaa ngi ca hôtel ya. Sama doom ji, nga bëri jom, bari valeur, nangoo liggéey, teel a xëy, guddee wàcc. Yaa ngi noonu, yaa ngi ci hôtel yi, tubaari kàlla di lal. Yaa ngi lal hôtel yi, di menace, di defar ba mu baax, te bu la neexoon du la ci fekk. Maa fii, sama doom ji, borom États-Unis, loo bëgg a dégg? Gérer tout avec la philosophie. Non succès am na xale yoo xam ne àttanuñu succès.